Leen respecté. Boo leen gisee da leen di respecté si koñ bi, ñëpp ko respecté. Léegi sëy bi daal bare moom tout allait bien ba benn moment, xam nga man dafa am sama benn cousine moo fi nekkal ci biir kër gi. Sama cousine bi, sa papa ak moom yaay bi bokk ndey ak baay. Léegi may bi si man, xam nga man dëkkuma ak sama goro, donte sama jëkkër, xam nga dafa doon fréquenté suñu kër ba mujj fee ñëw dëkk si. Léegi sa papa jox ñu nekk, jox ñu lépp, mu nekk ci biir kër gi. Léegi man dama daan jékki di dem sama kër goro, di seeti sama goro, di ko nemmeeku, affaire yooyu. Léegi te may bi si man heure bu ma demee seeti sama goro, sama jëkkër ak sama cousine bi nekkal ko si.
Eh.
Xam nga man sama néeg, sama fenêtre néeg ci mbedd bi la nekk. Léegi am benn jour sama benn dëkkandoo woo ma ne ma: "Xarit, am na yow de sa cousine bi moom, yow heure boo génnee dama seetlu ne day dugg sa néeg, day tëb fenêtre dugg sa néeg."
Tëb fenêtre nag, ma ne ko tëb fenêtre nag.
Waaw, ma ne ko man de sama cousine bii du sàcc, te man sama néeg amul dara lu fay manqué.
Dëgg dëgg.
Léegi ma ne ko ah, loolu jaaxal na ma. Mu ne ma ah, bàyyi ci xel. Léegi am benn jour ma teg dil ak sama dëkkandoo bi, ma ne ko bu tëbatee dugg sama néeg rek woo ma. Ma ne sama jëkkër, ma ne ko maa ngi dem sama kër goro ñëw, xam naa tey damay guddee. Mu ne ma waa. Léegi ba bisi ba génn dem, ma dem sama kër goro, yeggu ma sax, dama jàdd noonu ci koñ bi noonu rek. Léegi sama tëb, sama dëkkandoo bi woo ma téléphone ne ma tëb na.
Très bien.
Léegi xam nga yow dañoo xaw a delloo fenêtre bi, tëj nañ bunti néeg. Bunti néeg ba yor naa caabi ji. Mais dama xam ne su ma wiiree ba may tijji bunti néeg bi, yow dañ may dégg. Léegi ba taxaw fa benn 10 15 minutes yooyu, bugguma ñëw rek débarqué noonu. Dama bëgg a bàyyi ba xam yow lan la ñuy def. Léegi man ma wiiri dem taxaw sa fenêtre ba, yëttu dànk, gis ne sama jëkkër ak sama cousine bi nekkal ko si. Bàyyi ma kaal, xam naa fi nga jëm.
Waaw, merci.
Noo leen fekkee nga
Merci, merci. Ma ne ko merci, xam nga fa ma jëm.
Bay bi si daal, bay bi si daal ma ñëw fekk sama jëkkër.
Yebel Dugg na.
Xam nga li ma ci gën a naqari mooy sama doom bi mu ngi ci néeg bi di nelaw.
Sa doom mu ngi ci attends, attends, ñoom ñu ngi laalante, sa doom nekk ci biir néeg, même néeg ka ñoom.
Sama, waaw, sama doom bi xale la, day nelaw, liir la, day raam, raam la man.
Waaw, mais ba tey.
Léegi léegi non, waaye ma wax la position ba leen fekke.
Ay, Merci, merci.
Léegi xam nga du ñu def. Comme sama doom baa ngi nelaw, ñoom ñu xëcc chaise lañ xëcc toog.
Merci Kumbista.
Bay wax sama jëkkër def toog ci chaise ba, sama cousine bi osé ba dee, sol samay nuisette, sol samay fer, déguisé wu. May wax bu ne daa jël ay manot noonu ba manote sama jëkkër. Jël tànk yi manote ko ci chaise bi, jël ñaari loxo yi manote ko ci ginnaaw, bay wax ak muy riij di riij, boole ko ci wax.
Ah ah ah, déet déet déet, wuy ma, riij gi fan la woon noonu?
Ci kaw chaise bi, sama jëkkër boo toog ci chaise bi, sama cousine bi yéeg ci kawam di riij.
Te ba muy riij Te ba muy riij awraa ngi woon ci biir.
tëb di dal.
May laajte rek. Ah ndeysaan, mu ne ko ah ndeysaan, waa léegi am jom.
Tamit si ba tëb fenêtre. Fenêtre bi laa tëb rek, sama cousine bi tëb tiit.
Yow it nga tëb, kon yéen ñëpp ci fenêtre bi ngeen jaar daal.
Waaw, bunti néeg bi dama xam ne su ma ko tijjee ñoom dañuy yëg, balaa ma koy tijji day arrêté. Mais malheureusement sama jëkkër dañ koo manote, mënul jóg. Léegi
Lu am jom a ngi noonu.
Ba sama tëb fenêtre bi rek, sama cousine bi tëb kay tiit, taxaw ne jot di ma xool. Ma ne ko ah, yéen nii ngeen fi nekkee, boole ko ci wax ju bari. Bunti néeg bi laa ubbi rek yuuxu pour waa kër gi ñëw, ma koy diri si biir kër gi. Sama cousine bi yuuxu, ñëpp ñëw, ma ne ren nii la fi nekk, sama jëkkër la doon tëdde. Léegi nag sa papa may bi si dafa mere si loolu.
Ah.
Xam nga moom sa papa daf kaa bëgg sama jëkkër, sa papa mere ma si loolu. Léegi la moo tax may def loolu, loolu humiliation la, waruma koo def. Xam nga sama papa ak sama cousine boobu, sa yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Léegi yaayam tamit mer ci loolu.
Sa yaay cousine bi moo mer.
Ñu mere ma si loolu bay bis.
Sa yaay cousine bi doon njaaloog sa jëkkër, moom moo mer.
Sama pap waaye sama yaay cousine bi moom moo ci
Bu ko neexee de, ma ne ko bu la neexee de yaay nga mer. Yow sa doom mooy trompé sa moo may koccaat sama jëkkër, yow yaa may mere. Ok, waa léegi.
Nee na le fait que ba jël sama cousine bi diri ko si biti bi, loolu di ko humilier si biir ne xam nga ñu suñu kër këru famille la, kër gu mag la, mooy kër yooyu nga xam ne peron day am fii, peron am fii, peron am fii. Kër yooyu la. Te le fait que ma génne ko ci biti diri ko si biir ji di loolu, te loolu humiliation la, waruma ko woon def. Léegi sa papa de wax sa jëkkëru ak lu mu bënti mel sa sang la te da ngaa am doom, waroo ko woon def lii, moom mere ma ci loolu. Yow bàyyi bi si ma ne ko sama sëy bi day tas, lii xalaatuma kaa toog. Waaye sa papa nag nee na sëy bi du tas. Ma ne ko bañu ma si ba ici repos, sëy bi day tas, kii dootul man ak moom, te moom day génn kër gi, comme moom daa sëy si woon, daa ñibbi si woon, day génn kër gi, fi dootu fi nekk. Léegi sa papa nag nee na loolu du am. Nee na moom booy tas sa sëy nga tas sa sëy, mais loolu du am.
Léegi
Bàyyi bi si man nekkuma ci dëkk.
Sa papa mu ne lan moo dul am noonu?
Nee na xale bu góor bi du ma ko génn kër gi, te ak noo mënti demee moom daf koo considéré comme doomam, te xale bi yàgg, ku góor gi yàgg na ci biir kër gi. Boobu yàgg na fi.
Moom nee na léegi yow kon boo sa papa nee na nga divorcé, mais boo divorcé yow yaay dem sa yoon.
Non, du ma dem sama yoon sax, mais ñun daal ñëppay nekk si biir kër gi, mais xale bu góor boobu ci biir kër gi, waa moom ñu dëkk ci biir kër gi mënta nekk, moom day ñibbi kër yaayam. Du fi toog ba ñu ma si ba ici repose, waaye du fi toog, day génn. Day génn. Ma bëggoon xam daal li ma def ndax nekkuma si dëgg wala nu mu demee. Ma fekk sama jëkkër di njaaloo ak keneen. Ma génne ko, humilier ko, toroxal ko ci biir ñi, ne jure li ma def du yoon. Maa ngi lay bàyyi may bés yi, maa ngi déglu loo may conseillé ci laay.
Ma chérie.
Sama xol laa jeex.
Man de wàcc nga, waaye man de li ma lay wax mooy tout simplement décision bi yow yaa koy jël, yow yaa xam loo mën a muñ ak loo mënta muñ. Fekk nga sa jëkkër ak sa cousine, jëkkër joo xam ne seexluwul sa xarit, jëkkër joo xam ne seexluwul sa cousine, jëkkër joo xam ne seexluwul sa sœur. Wax dëgg Yàlla, jëkkër jooju boo toogee ak yow, yow la neex. Boo toogee ak moom, loolu yow la neex. Man fi mu ne nii aw ma daara lu ma lay conseiller, ma chérie. Lii moom aw ma ci parole. Franchement parlant, duma la ne génnal, duma la ne toogal. Boo mënee nga toog, boo mënee nga dem sa yoon. Lii moom man lii nii sama yoon nekku si, franchement parlant. Yaa ci teg sa bët. Allo? Oui.
Yaa ngi si jàmm? Insisté naa ba sonn.
Ah, maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Man dafa am loo bëggoon nga conseil ma si.
Waaw.
Parce que man dama nekk fii tey, am naa fi 10 ans. Léegi man dama def chaque 2 ans wala chaque 3 ans damay dem Sénégal, dem vacances, dem sama seet si mbokk yi nekk foofu noonu pour benn 2 mois.
Ok.
Te ma demee foofu, ma am waaj waxante dañoo gisante woon, ñu bëggante, di génn, di waxtaan chaque jour, mais à distance. Bi ñu nekkee lu mat un an après, si la ma wax daf ma bëgg a takk, affaire yooyu noonu. Fekk moom jëkkoon na marié, mu ma dafa divorcé, jëkkoon na marié ba am doom ju am 10 ans. Léegi si la d'accord, ñu marié, ma dem Sénégal, ñu marié, def lépp, après ma ñibbisi. Léegi bi ñu marié, après un an si laa ko defaral ay kayitam. Mu ñëw nekk fii. Mu ñëw nekk fii ak man, nekk fii, may lijjanti ay kayitam, defal ko lépp, mu commencé liggéey, def lépp. Yaa ngi dégg? Léegi mun ma comme marié nañ, man dama bëggoon defaral sama doom bi nekk fee ay papier, ma ñëw fii nii.
Nii la, bu ngeen tapotee rek fépp lépp baax, tapote rek lépp baax. TikTok moom gis nga faalewu ma leen parce que ñoom ñu ngi tapote lu am jom. Ñëwal, ma chérie.
Mun ma comme marié nañ, te sama doom bu jigéen bi ci man la nekk, man dama bëggoon Comme que maa ngi liggéey.
La diva yaa gaaw. Waaw.
Comme maa ngi liggéey, defal ko ay kayitam, mu nekk fii. Bu ñëwee ñu yorandoo ko, ñu yorandoo ko. Ma fa loolu amul problème, wax dëgg Yàlla, parce que ma sañoon sa doom sa wet lay nekk. Ma di ko jàppale, ñi yéeg ak wàcc ba kayiti sotti. Xale bi ñëw. Xam nga man fi may liggéeyee dañuy def ay tourne: semaine bii nga dugg 6 heures wàcc 2 heures, semaine bii nga dugg 22 heures wàcc 10 heures.
2-8 ngay def daal.
Waaw, par 8 heures de temps, wala nga dugg 22 heures wàcc 6 heures ci fajar.
D'accord, wala 3, yow 3 8, 3 8 ngay def.
Mi ngi noonu. Xale bi ñëw, sama jëkkër. Bi mu ñëwee ñu ànd, fekk man maa am permis, moom amul permis, ñu ànd dem aéroport jëli doom ji, Xam nga tey jigéen mooy lijjanti yëpp, yóbbu école, lijjanti yooyu yëpp. Xam nga li góor ma lijjanti, jigéen mën a lijjanti, góor mën na ko lijjanti. Ma jël xale bi def ko comme sama doom, comme amaguma ak sama jëkkër doom, ma lijjanti ko, yóbbu ko école, muy jàngi di dem ak a ñëw, ma di ko defal lépp. Su ma wàccee 2 heures, su ma ñëwee defar añ, man ak moom ñu bokk añ. Fekk sama jëkkër moom jour naatu lay def, 3 heures et demi lay wàcc. Su ma ñëwee damay defar boole ñu añ, yére ma jënd, dàll ma jënd, lépp ma jënd, def ko comme sama doom. Maa bis daa xale bi am amagu fi at, commencé def affaire yi sew. Xale bi dafa am téléphone.
Ñaataat la xale bi am?
10 ans.
Commencé di def lan?
Def ay affaire yi sew, ndaxte xale bi papa ji da ko jëndal téléphone, day déggante ak yaay ji téléphone yëpp.
Waaw.
Xale bi su ma def wàccee 2 heures, ñu defar añ man ak moom, day bàyyi ba nga xamante ni papa ji heure bi mu war a wàcc, mu ñëw si waañ bi di defar lu mu añee, defar lu xamante ne bëgg ko. Léegi papa ji bu ñëwee di dal sama kaw, defar loo ko mu lekk, tax sama doom toog ba heure bi lekkul, nga lekk ba suur dem tëdd nelaw, def affaire yi sew, mu noppi rek bàyyi ko noonu, waxuma dara. May dundee ñoom noonu, waxuma dara. Man daal ma xëy benn bis, maa bés mun ma dafa am sama cousine buy ñëw, dama bëggoon mu nekk fii si kër gi, comme kër gi am na espace ba keroog muy am kër bu mën a nekkal boppam. Ma ne ko waa d'accord, comme que damay sëy yow sa mbokk fi ñëw fii mënuma ko.
Kan moo waroon ñëw nee na?
Mu ne cousine am moo fa war a ñëw.
Pour dëkk si seen biir kër.
Tey mu ne dafa bëgg mu dëkk si kër gi quelque temps, après mu dem wutal ko feneen fu mu nekk.
Ok.
Ma ne waa baax na, ma ne comme man fu ma bañee ay mbokkam dinañ ma sikkal wala ñun dama siis, xam nga Sénégal dama siis, bëgguma kenn. Ma ne ko waa baax na, waaye man li ma jaaxal si affaire bi, comme que ñoo suñ kër ñaari néeg la ak saal. Léegi semaine bi muy préparé ni cousine bi day ñëw, mu dem jënd ay meuble, genre jënd lal, changé nekk xale bi, jënd lal bu mag, armoire bu mag, lépp pour cousine am bi. Ma dute, ma ne waa pour cousine am bi ñëwee nekk bokk ak xale bi néeg bi, ndekete du cousine am ay bés ex jabaram bi la, ndekete delloo ndañ ba mu takk jabar ji. Yëguma ci dara.
Allahu akbar.
Mu ne ma cousine am la, dem jënd ay meuble yu bees, defar lépp, man comprendre ma dara. Ma ne ah, ko Yàlla baax na. Léegi man heure bu daan dem fenn, man maa ko yóbbu. Jour bi mu waree dem aéroport di ko jële ji, ni ko naa la yóbbu sama oto, ma déedéet, dama sama benn xarit ma yóbbu, mu ànd ak xale bi dem. Ñu ànd ñoom ñaar dem, ñu ñëw, mu présenté ma comme ku jigéen ki moom ñëw na rek, waa ji dem ko wax ku jigéen ki moom tamit mel ni dara xewul, di wane ne cousine am la. Man nit ma jàppaloo sama xel tey, man daal li may def, su ma wàccee 22 heures, su ma ñëwee si douche bi, comme douche bi dañuy def poubelle bu nekk foofu noonu, dama fa fekk ay lingettes ñuy utiliser pour genre boo marié, booy seeg sa jëkkër, lingette yi ngay utiliser, dama koy gis mu bari foofu. Ma ni waa man kan ma fa war a mën a utiliser lingette yi? Comprendre ma, ma expliqué ko sama benn xarit. Man daa may bés ndekete heure bu may liggéey guddi gi, dugg 22 heures, wàcc 6 heures, sama néeg lay fanaan ak jabar ji ba bët set, ba nga xamante ne maa ngi sama heure wàcc bëgg a jot, kee dem ci néegam tëdd. Man daa maa ko expliqué sama benn xarit rek. Un jour man ma yow, comme yow yor nga caabi, un jour ne la jaral sax nga bañ a dem liggéey ji, nga génn dem, maa ngi dem liggéey. Boo génnee ba ay minuit wala 23 heures rek nga ñëw tijji ndànk.
Kaa baag may doogay neex, parce que sànq tuuti ma dugg ci téléphone bi dóor la, parce que sama xol baa ngi doon jeex. Ñëwal.
Mi ngi noonu. Maa des daal ma def li ma sama xarit bi wax, ma dem ba ay minuit rek ma ñëw tijji ndànk bunt bi. Dama ñëw rek tëj ci buntu néeg bi rek, fekk leen si kaw lal bi.
Waaw.
Maa bes ma ne kew lii lan la, commencé di wax mun ma carrément sama Xam nga fii.
Waa xarit nag. Xarit, xarit, xarit ko Kole. Am na loo fàtte de, may bés si ngay waxal nag, bul fàtte.
May bés waaw.
Am na loo fàtte wax.
Comme lan noonu?
Ah, ba nga duggee ci néeg bi noonu, ma ne ko xam nga damay bëgg a comprendre rek, xelu nag laa yor, moo tax man duma gaaw a comprendre. Fi mu ne ni ñëpp comprendre nañ sauf man. Ba nga duggee ci néeg bi, gis nga ñoom commentaire sax xam nañ fi may waxee, parce que ñoom sax xam nañ ma. Xarit nag, yàgg nga ma seetaan. Ba nga duggee ci néeg bi, noo leen fekkee nag? Ah, yow tamit nag dangaa mën a yàq kaa. Yow mën nañ la déglu togg suñu xel yi ba fii, nga nar a ñëw rek tëb fii daal di zirik kaa bi, pourquoi? Ah.
Mbaa si maa dugg ci biir néeg bi.
Waaw.
Fekk la ñuy say waa ji nekk ci kaw. Ku jigéen ki dama ñëw fekk muy jël nuisette am yi mu sol yépp sànni ci suuf.
Ay.
Sànni ci suuf nuisette, ngeen nekk ci lu leen neex.
Dama ñëw rek, ku góor ki tëb rek, ku jigéen ki taxaw affronté ma: da nga foog ne kon cousine am laa, sa jëkkër la, sama jëkkër la, ñoo bokk jëkkër yi ñun ñaar.